Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi. Doore xibaar digg bëccëg gi ak dogal bi bàyyeekoo ci tribunal grande instance bu Ndakaaru jëm ci ay daan yu mu teg ci ndoddal njiital Wari di Kabirou Mbodj. 2 ati kaso yooyu, 6 weer ya lay tëdd la ñu ko daan. Daan nañu ko mu yëkkati kon lu toll ci, war a yëkkati kon lu toll ci 5 milliards jox ko ñu mu daan, ñu mu bokkaloon liggéey bi di associé mu woon te ñu mujj am ak ñàkk déggoo, mu di Malick Fall ak Cheikh Tagui ak ki nga xamante ne ji moo di Sigui Camara. Ñooñee kon la war a dàmpe 5 milliards yi. Avocat yi ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ko yóbbuwoon ci yoon rafetlu dogal bi yoon jël, waaye nag nee nañu dañuy def appel. Appel bi li tax ñu koy def daal moo di li ñu ne na leen ko yoon dàmpe di 5 milliards yi dafa néew ci seeni gët. Dees di déglu kenn ci seeni avocat di wuyoo ci seeni avocat. Kon la ñuy déglu kenn ca di Maître Seydou Diagne, ñu déglu ko ci jokkoom ak Alaaji Njoogu Jéen.
Décision bi, ni ñu ko gisee ci pàcc yu bëri, vraiment am nañ ci mbégte, ndax li ñu doon bëggoon mooy ñu ne nañu daan Kabirou. Tribunal wax ni njuuj njaaj yi ñu koy toppee moom moo ko def, te tribunal wax na ko ci abus de confiance, abus de biens sociaux. Benn ñaar bi mooy, ñaareel bi mooy tribunal nee na Kabirou 2 ans d'emprisonnement mi ngi ci ndoddam, te 6 mois d'emprisonnement ferme mi ngi ci 2 ans yi. Ñetteel bi mooy ñun ñi ngi doon laaj ay milliards, te tribunal jox nañu 5 milliards teg ci, boo xam ne bor la boo xam ne Kabirou daf ko war a fay sama ay clients Cheikh Tagué, Malick Fall ak Seni Camara. Donc li ma ci yokk rek mooy ci 5 milliards yooyu xaw nañu ko xeeb tuuti, ndax ñun li ñu doon laaj tribunal mat na au moins 20 milliards nga xam ne moom la Kabirou jël ci suñu alal te joxuñu ko te bindu ko ci livre comptable yi nekk ci société bi. Looloo tax ci point boobu ñun ñu nar a dem ñun suñu bopp cour d'appel pour que ñu jox ñu lu ëpp 5 milliards, ndax li ñu toppee Kabirou ëpp na 5 milliards yi ñu tribunal jox. Su ñu amoon 15 ba 20 milliards nañu xalaat ni vraiment, parce que tamit ñetti nit la aussi, te ñooñu dañu bàyyi seen lu bëri, ñenn ñi bàyyi nañ seen njaboot, ñenn ñi ngi nekkoon ay cadres yu mag ci ay sociétés yu mag comme ay Société Générale, bàyyi seen carrière rek yëpp pour monter société boo xam ne ñëpp rafetlu woon nañ ko, lu mel ni Wari. Waaye nag dafa mel ni que Kabirou daal da ko jël yëpp pasar pasare ko, te loolu la ñu koy toppee ñun fu mu nekk nii ba fu mbaxane doon benn.
Mi ngi noonu, avocat yi nga xamante ne ji ñooy layil Kabirou Mbodj ak di ko taxaw, ñoom it xamle nañu ne dinañu def appel, ndax dañoo gis ne daal dogal bi yoon jël jëmee ci seenub client ñoom ànduñu ci. Xibaaru midi yi àndoon nañ ci ak i leeral yu bàyyeekoo ci kenn ci avocat yi di wuyoo ci turu maître Khalifa Ababacar Camara. Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci lu ëpp 200 plainte yoo xamante ne ji kon déposé nañu ko tey ji ca table yu procureur de la République. Ñi ñu dippee femme activiste ak ay féministe ñoo ko def. Plainte ba ñu ngi ko jëmee ci Aminata Badiane, njiital comité d'organisation Miss Sénégal. Liñ koy toppee moo di daal di jéem a dooleel ak a kañ mbirum yàkkitaan di viol fii ci réew mi. Loole nag ñu jàpp ne kon mboolem lu aju ci groupe yi nekk ci Facebook bi ñoo ci ànd ak organisation féminine yi. Des di déglu kenn ci ñoom ci ay leeral, mi ngi wuyoo ci turu Maymouna Astou Yade, mooy présidente bu plateforme jigéen. Ñu teewlu ay kàddoom.
Am na loo xam ne dégg nañ ko ci ay kàddu, ñu jàpp ne dafa ñaaw, parce que nit bu taxawee ne képp ku ñu violé yow la neex, loolu ñun pour ñun dafa mel ni nga ne képp ku ñu rey yow la neex. Loolu dafa ñaaw. Jigéen ñi nag taxaw ne loolu bëggatuñu koo dégg ci penc mi, bëggatuñu koo dégg ci penc mi nag ak ci ku mën a jóge. Te comme que bii nag ci Aminata Badiane mi jiite comité Miss Sénégal la jóge, ñun jigéen ñëpp de manière spontanée ñu taxaw ne tey dañuy déposer ay plainte. Képp ku mu naqari dinañ dem ci yoon clamé ko ne procureur dañoo bëgg nga atte ñu ak soxna si ñuy tuddee Aminata Badiane, ndax li mu wax ci penc mi dafa ñaaw, li mu wax ci jëmale ko ci affaire organisation Miss Sénégal dafa ñaaw, parce que pour ñun loolu da ngay encourager sax violeurs yi ñu dem encore yakkataanaat xale yi, te loolu mënatuñ koo nangu ci réew mi, du lu ñuy nangu, du lu ñuy accepter. Moo tax tey ñun jigéen ñi nga xam ne ay yaay lañu, ay sœur lañu, ay défenseur de nos sœurs lañu, dañoo ne li ñuy gis dafa bëri, surtout que nag dañoo nekk ci li nga xam ne bés yi nga xam ne dañ koo jagleel xeex ñaawteef yu ñuy def jëmale ko ci ay jigéen. Loolu nag comme que noonu la demee, ñu ngi ñaan nag procureur suñu plainte yu bari yooyu ñu déposé, ku ci nekk ci ñun di ay citoyenne sénégalaise d'égale dignité, mu toppal ñu loolu, ñu dem ba fi mbaxana doonee benn.
Leneen ci wàllu xibaar bokk na ci lu aju ci njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, ab jano bu muy amal ak taskatu xibaar yi, bu mu doon amal ak taskatu xibaar yi, dogal yi nga xamante ne ji kon jëlee na ko fa jëm na rek ci li nga xamante ne ji moo ñeel mbirum Charte non violence bi nga xamante ne ji ñoo ngi koy wax, dellu siwaat na ci kàddoom, biral ne kon du ca, maanaam moom du ko signé. Te it am na daje boo xamante ne ji ñi ngi koy njoxtu, ñi ngi koy wote kon tey ji ci ngoon. Xamle na nit ne du ca teew. Fàttali ñi ñuy déglu ne gis-gis tey ji ñi ngi ko jëmee ci lii di mbirum charte non violence bi, ngir kon fexe ba fitna ji ñu nimiku ci géew politique bi dakk ci jamono ji nga xamante ne ji kon 2 weer moo des ci élection yooyu. Aliou Sow ne woon ni jamono ministre collectivité territoriale mi ngi sàkku ci kilifa administrative ñu fexe ba candidat yépp ñu bokk leen yamale, kenn bañ caa gis sa bopp. Moom njiital MPD liggéey ma nga woon kon ca fële ca diwaanu Ndangal ma fële yëkkate yooyu la kàddu, sàkku ci sénégalais daal, moom Aliou Sow, ñu góorgóorlu ba daray fitna ñu bañ caa dugg. Aliou Sow, ñu déglu ko Babacar Diouf.
État bi ñëpp la fi nekkal. C'est pas parce que nit dafa yor état que day utiliser état bi contre les citoyens en démocratie. Élection lañ jëm, tous les citoyens ñoo yem devant les services de l'état, ñoo ci war a yem. Et pourtant le vrai débat bu ñu waroon posé tey mooy ndax kenn war na nangu tey jii ñuy dem élection, candidat yëpp joxe ndoo même chose. Benno Bokk Yaakaar li muy rëy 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 la mu joxe caution, mu ñoom ngeen joxe caution même montant bi, donc da ngeen war a même droit. Est-ce que yoon la tey ministres yi jël oto ministres yi, essence ministres yi, garde corps ministres yi, moyen ministères yi, dem di ko campagne pour nekk maire, ñeneen ñi jël seen alal ak seen poche di ko campagne ñoom? Dëgg la, di ngeen ma wax ne ñun démb defoon nañ ko ak barki démb. Dëgg la, defoon nañ ko ñun, mais defoon ko folleku nañ kon ki falu kay da ngay def lu gën la nekkoon. Bu nekkee li fi nekkoon ngay defaat, kon jarta changer kenn. Kon c'est ça la vérité. Amoon na fi, dëgg la, mais warta am, dafa war a jógee ko. Loolu mooy égalité des candidats. Beneen bi mooy est-ce que war nañ continuer tey di bàyyi di administration bi gars yi di wax bu leen nangu mukk laa dina xuloo ak ñoom wala xeex ak ñoom? Ñoom ñëpp lañ fi nekkal. Luñ jaxasoog jaxasoog ñi yor nguur gi, bi nguur gi daanoo, buñ ko jëloon suba dañuy ànd ak ñun liggéey ak ñun. Bu leen nangu, bàyyi leen ñeneen ñi, wax leen ak ñoom, diisoog ñoom.
Njiital Femme émergente xamle na ne daal kon dañoo war a taxaw ñaawlu jébaane bu baax a baax lii di yakkataan di siif gi ñu ne moom la Ndeye Fatima Dione mi Sénégal 2020 dund. Moom présidente bu parti bii di PSDE nee na noppi na kon, te it ànd na ci ñu tas comité Miss Sénégal. Ndeye Mbaru Diop lay wuyoo, dañuy teewlu ay kàddoom.
Dañuy daw bañ jigéen ñi dem di asàlloo seen bopp ci yenn yi, dugg ci yenn tentation yi. Tey exemple bi ma ciy jox rek mooy exemple Miss Sénégal bi nekk tey ci dëkk bi ñu koy wax. Dem ba nekk Miss, je pense que war nga mën a toog am lu nekk te kenn du la sonal. Te ñu koy def aussi, xam nga ku nekk am na sa sensation boo xam ne yow mën nga am sa bopp nga téye ko, mais am na keneen mënu ko. Moo tax lu ñu sunu aada sant rek, buñ ko bàyyee gis le contraire, gis lu waral ñu tere ñu ko. Mais bu ñu bëggee mu dañ fi, suñu bëggee mu dañ fi, li ciy solution mooy que ñu bàyyi yooyu façon, parce que du suñu coutume, àndul ak suñu réalité. Jigéen na yiw te du tere ñu xam sa taar. Ànd ak jigéen ñi di leen financer ay produits détergents. Produits détergents mooy ay savon, ay omo, raxasukaay, ainsi de suite. Parce que la fois dernière, le 6 de ce mois de novembre, on avait financé 700 personnes à hauteur de 70 millions. Et cette fois-ci ñu ngi ñëw joxaat leen ay produits pour ñu demaat renforcer seen capital, pour que bu ñuy fay du ñu am problème. Est-ce que mën nga financer, mais le suivi, c'est ça qui est le problème. Et nous mun nañu wax ne suñu expérience dans le travail, c'est ce suivi qu'on est en train de faire. Et pour vous montrer la preuve, bu fekkonte ni woon ne li ñuy financer am nañu ay couac wala ay kii ak banques yi, duñ fa delluwaat ñu ñuy joxaat. Donc ku financé 10 800 personnes te ba tey yaa ngi financé, ça veut dire que ni ñi ngay àndal di liggéey teg nga leen ci yoon. Te aussi message bi jàll na, xam nañ ne lii du liggéey xaalis bu ñuy lekk, mais xaalis bu ñuy liggéey di ko fay la. Et on l'a réussi, on l'a réussi quand même, ba tey moo ñu may ñu egsi à ce niveau.
Dinañu tàmbali suba campagne boo xam ne ci diirub 56 fan kon lay doon, jëm ci fexe xeex mitital gi ñuy def jigéen ñi. Loole nag association juriste sénégalaise di ca yëglu, di xamle ne daal mitital gi ñuy mitital jigéen ñi doon na loo xamante ne ji kon mi ngi bëgg a sëxin ci réew mi, ndax ca ndoxteel weeru janvier ak léegi lu ëpp 2700 cas de violence nemmeeku nañu ko fi. Loolee ki ko xamle moo di Zeynab Kane, secrétaire général bu association des juristes sénégalaises. Tey ji la yëkkati yooyu la kàddu ci RFM Matin, moo ne woon gan gi.
At mi bi mu tàmbalee ba ci mois de juin bi ñëw seet si sunu boutique de droit yi ci mettital yi bari na, mi ngi tolloog 2873 cas. Day nekk loo xam ne lu bari la. Donc mettital yooyu nag dafa bari xeet boo xam ne moom moo ci rax. Am na li ñuy tuddee mettital ci wàllu yaram, am na lu ñuy tuddee mettital ci wàllu xel, mettital ci wàllu sëy. Boo xoolee aussi mettital yi ni mu présenté woo, zone yëpp bokkuñu façon mettital yi nga xam ne ñoom ñoo ko am. Bu ñu ñëwee sunu boutique de droit bi ci banlieue de Dakar, da ngay gis ni foofu xeetu mettital yi nga xam ne ci wàllu sëy bari na fa, waaye xeetu mettital yi nga xam ne dafay lëkkale ñaari way dencante yooyu aussi bari na foofu. Viol yi de 200 la ci 200 et quelques cas, loolu bari na. Donc janvier ba juin dafay mel ne rek ayu bés bu ne rek am na ñeent wala juróomi kaawu siif ñu am. Donc loolu dafay wane rek ni siif biñ yokkee daan yi ba léegi teewul mbir maa ngi continuer di am. Est-ce que ñiy def siif yi dañoo xamul ne daan yu mel noonu am na, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def tamit xamuñu li nga xam ne moom mooy siif ni mu nekkee loo xam ne lu doy waar la ci nit ki nga xam ne moom lay dal? Beneen bi aussi moom mooy ci wàllu siif boobu tam dañuy gis ni yokku nañ daani, waaye lan jafe-jafe bi fu mu nekk ba léegi gisaguñ ko.
Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Jàngoroy rougeole ji feeñ ca diwaanu Tambacounda, juróom-ñaari cas jot nañ ko fa enregistré. Loole nag tax kilifa yi amee wàllu wér-gu-yaram ci boobule diwaan amuñu jàmm, fas yéene tàmbali campagne boo xam ne suba la ñu koy door, jëm rek ci ñàkk gone yi ngir aar leen ci woppi rougeole ji. Dañuy déglu kii di docteur Tidiane Gadiaga, mooy médecin chef district ba, ci micro Moussa Omar Gueye.
Ci atum 2021 bi dafa enregistré ay cas de rougeole ci district sanitaire yu bëree bëri. Donc cas yi dem na sax ba ëpp 146 cas yoo xam ne mi ngi ci law na ci district sanitaire yu bëree bëri. District sanitaire Tambacounda aussi moom itam am na ci cas yooyu, am na ci lu toll ak juróom-ñaari cas, te juróom-ñaari am na ci juróom-benn yoo xam ne ci benn poste de santé la ci commune Tambacounda. Donc loolu moo waral nag Sénégal ne ci diggante alxames 25 novembre ba dimanche 28 novembre dañuy def benn campagne nationale de vaccination contre la rougeole et la rubéole. Ñu tudde ko journée nationale de vaccination sélective contre la rougeole et la rubéole. Journée yooyu nag dafa am ay xale yoo xam ne dañ leen recensé woon, ñu gis ne xale yooyu kat ñàkkuñu woon contre la rougeole et la rubéole, wala xale yooyu seen ñàkk aussi leeruñu ndax amuñu base boobu bu ñuy firndeel ne ñàkku na. Ñooñu nag la ñu recensé woon ci wàllum septembre bi, ñu fas leen a ñàkk, fas yéene leen a ñàkk ci diggante 25 novembre 28 novembre ci l'ensemble des districts sanitaires du pays.
Dellu waxtaane waat wàllu politique, maa leen ko doon junju sànq, mu di ab conférence de presse boo xam ne njiital parti Pastef di Ousmane Sonko amal na ko tey jii ci yoor yoor gi. Ñu fekki fa Nafissatou Sylla mi fa demoon. Nafissatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Yenn xibaar lañ ci mën a jàpp?
Waaw, xanaa rek ñu njëkkee li nga xamante ne moom mooy ndaje bi war a am tey ci ngoon ci ak waa diggante société civile bi nga xamante ne ñoom ñooy bëgg lii di ñu signé seen charte de non violence. Tey nag Ousmane Sonko adduwu ci benn yoon, gannaaw sax nag bañ ko laajee, moom nee na naam du signé, mais ba xam dana teew ca ndaje ba am déet, moom nag nee na loolu du ci tontu. Waaye li nga xamante ne moom mooy digganteem ak Yewwi Askan Wi, ñu ngi ci anam yu rafet, ñu ngi liggéey, ñu ngi waxtaan, lépp loo xamante ne rek war nañ ko cee def. Mohamed, bu loolu weesoo, moom comme ni ma la ko waxee léegi rek, moom nee na du signé benn yoon li nga xamante ne moom mooy charte de non violence bi. Dellu si waat tamit ci li nga xamante ne nag moom moo ko yëkkati woon keroog, ne ku leen dóor na ngeen, ku leen xuri boog na ngeen ko song, moo xam sax nu mu ko waxee xamatuma ko. Mais li ñu mën a jàpp mooy moom Ousmane Sonko nee na moom ay militangam fas ñu yéene benn yoon daal di dal ci képp koo xamante ne rek moom mooy naataangoom ci wàllum politique. Waaye daal lenn mi ngi koy wax, ñoom duñu taxaw xaar ñu leen fay fekk ci yat, ñoom daal buñ leen dóoree danañu fayu, danañu fippu. Moom Ousmane Sonko, leneen lu mu wax mooy gannaaw ba mu limee li nga xamante ne moom mooy violence yoo xamante ne yëpp moom jot na koo dund moom ci boppam ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay militangam, nee na loolu rek mën na cee tënku pour wax ni violence bi nga xamante ne moom la ñuy laam-laamee fan yii yëpp jugewul ci wàllam, mi ngi jugee ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk au pouvoir, maanaam Kii di président Macky Sall tudd na ko, wax turam, ne nag ci li nga xamante ne moom mooy histoire du Sénégal, nguuru Macky Sall la ñu gën a nemmeeku ci li nga xamante ne moom mooy ay violence ci cong yoo xamante ne nag ci nu mu mënti demee, muy verbal, muy physique, ci moom lay jóge. Leneen lu ñu mën a jàpp tamit, tënkee ko ci li nga xamante ne moom mooy daje bi mu amoon ak taskatu xibaar yi, mooy àdduna ci li nga xamante ne moom mooy Conseil supérieur de la magistrature. Moom li mu ci wax leer na, nee na teewaayu Macky Sall foofee sax mooy wane ni ba tey li nga xamante ne moom la ñu ñoom la ñu tabb, ñoom nekk luñ fi kuddul Macky Sall, ni li nga xamante ne moom mooy exécutif bi ba tey jii ñuy seetlu mi ngi ci teg loxoom bu baax baax a baax ci judiciaire bi. Loolu nag bu ko waxee nag mooy moom ay fi nga xamante ne moom ay dossier am toll ci wàllum coow bi nga xamante ne sekkoon na ko kii di Adji Sarr. Loolu yëpp àdduna ci Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, soxna Nafissatou Sylla. Dinañ ci ànd ak yow ci ay yeneen jotaayu xibaar. Waxtaan leneen mu di élection locale yi 2022 yi ak lu aju ci ni ñu ko tàmbalee doo rek ñàkk déggoo gi ñu ci nemmiku. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bu L'Observateur xëy joxe, moo di ministère de l'Intérieur kon déposé na tey jii ci talaata ji 11 recours yoo xamante ne ci Cour suprême la ko yóbbu, jëm rek ci di ñaawlu dogal yi nga xam ne préfet beeg sous préfet yi jël nañu ko te cour d'appel ba doxalee ca neneen, jëm ci liste yu ñu invalidé woon. Loole nag li muy indi moo di daal réeroo gu ci am te it mën a jur kon ay élection yu ñu jëm yu nar a metti ci werante ko woroo ay kaddu ak gis-gis. Anna Rocha Lita Lopez Faye.
Ñàkk déggoo diggante administration territoriale ak yoon mu ngi gën di law gannaaw recours yi nga xam ne moom la acteur politique yi daal di def ci cour d'appel bi. Le yoon préfet yi ak sous-préfet ñoom ñoo daal di def pourvoi en cassation, maanaam dem clamer ci kanam Cour suprême. Mu di situation boo xam ne fitna lay gën a yokk ci gis-gisu analyste politique bi di Mamadou Sy Albert.
Ministre de l'Intérieur warul woon yóbbu tey ji wax ji ci Cour suprême. Dañu waroon jéem a xool décision yi nga xam ne cour d'appel yi jox nañ ko, jox ko opposition bi dëgg. Dañu waroon gën a dalal xel yi, jéem a xool naka la ñuy def ba opposition bi mën a jaarale yoon listam, mën a participer. Mais comme defuñu loolu, tension bi day gën a yokk.
Keneen ku yàgg saytu langue politique bi di Pape Amadou Fall àndu ci. Moom la mu jàpp moo di préfet yi ak sous-préfet am nañ ñoom itam sañ-sañ clamer seeni droit.
Ñi nga xam ne ñoom ñooy préfet yi war nañu mën a am sañ-sañu ne nit ñu àttee gënaluñu, nit ñu àttee neexuñu, nit ñu àttee baaxul, comme n'importe quel citoyen. Waaye nag daf ci am loo xam ni moom moo jara bàyyi xel, mooy koor lañu moo nga xam ni li nga xam ne moom mooy seen taxawaay, daaw ñu leen dégg ci ñu dañuy dem ca yoon, déedéet, ndax seen dogal kenn daaw ko delloowaat ginnaaw. Mais ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi, ñoom it dañ leen a jox dëgg ba pare. Kon su fekkee seen dëgg dafa war a wéy, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Cour suprême dañuy wéyal laat la nga xam ne moom mooy taxawaay booba. Su fekkee nag ne gis nañ ne leneen la, waaye bu mu tax ñu ne dañuy salfaañe Sénégal.
Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu L'Observateur, lu ëpp ci ñàkk déggoo yi diggante ñaari pàcc yi mu ngi amee ca diwaanu Saint-Louis. Ñu ngi tollu contentieux yi ci 7, waaye nag am na itam ca diwaanu Dakar, Matam ak Ziguinchor.
RFM bitim réew.
Ñu ànd ci ak Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Nañu ko door rek Mali ak assise refondation yi ñu bëggoon a amal mujjuta am, dañ ko dàq.
Ñaari yoon bi ñu koy dàq waxtaan yooyu nga xamante ne gouvernement transition bu moo ko sabablu. Ndaje yooyu nag waroon door talaata ca gox ya, fas yéene woon jeex 26 fan ci weeru décembre. Ñu ci doon xaarandi ñu déggoo ci ay résolution yi nga xamante ne mooy tukkee ci yooyee waxtaan. Benn bés nag jàppaguñ ko ci yooyee waxtaan te xamuñu itam, waaye ci ab communiqué daal, panel ba nga xamante ne mooy waajal yooyee assise nationale de la refondation ne li waral ñu toxal ko moo di dañoo bëgg ñëpp dugal ci seeni loxo, ñëpp bokk ci.
Éthiopie foofee moom guerre ba ma ngi fay gën di doy waar, fitna ja nekk fa. Ña nga xam ne ñoo fa nekk te dëkkuñu fa sax ñoo ngi tàmbali di seet nu ñu roñee seeni mbokk génne leen fa.
Doore ko mbootaayu xeet yi mi bëgg a génne ëllëg fii ak ëllëg njabootug ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay liggéey France démb woon ay ressortissants yëpp ñu génn dëkk ba ci saasa. Laata France nag, ay réew yu bëri bokk ci Royaume-Uni ak États-Unis woon nañ seeni doom ñu génn Éthiopie wa nga xamante ne ba jamono ji ab cessez-le-feu mënagu fa am, te communauté internationale bi sàkku na ko ci ñi nga xamante ne ñoo fay xëccoo. Ay diplomates yi xam mbir ma ne mu tëddee nag nee nañ yenn ci combattant rebelles yi jege nañ, ñu ngi ci dëkk bi di Debre Sina, soriantoog capitale bi 30 kilomètre. Ca Guinée Bissau, 10 fan ci weeru décembre la ñuy xam kan mooy jiite Cour suprême ba. Jamono ji nag ñetti candidat ñooy xëccoo Noa Mankali.
Nu mu ko wonee, décision xamante ne moom la commission électorale bu Cour suprême de justice rendre publique ci liste provisoire bi, dafa am candidat xamante ne juge conseil Osiris Francisco Bina Ferreira, José Pedro Sambou ak Juca Armando Nancassa. Nu mu ko wonee, délibération bi mu dafa déterminé dafa war a am 11 juge conseil ñoo xamante ni ñooñu dañoo am capacité pour mun a voter. Nu mu ko wonee, loi bu nekk ci organe bu justice boobu. Conseil supérieur bu magistrature bu Guinée-Bissau dafa marqué élection bu président bu bees bu Cour suprême de justice ci 10 fan ci weer décembre bu war a ñëw nii. Cour suprême de justice dafa war a amoon élection am ci 4 fan ci weer bu ñu nekk ni, waaye dafa amoon ay bañ a déggoo diggante Conseil supérieur bu magistrature ak collège boo xamante ni moo war a jiitu woon élection bu Cour suprême boobu. Waaye looloo tax vice président bu Cour suprême bu justice tudd Lima André jox ordre pour ñu mun a tas organe boobu te ñu créer benn organe bu bees xamante ni moo war a jiitu processus bi ci 10 fan ci weer décembre bu war a ñëw nii. Élection ci Cour suprême de justice fi ci Guinée-Bissau dafa waroon am ngir nu mu président bu Cour suprême bi tudd Mamadou Seydou Baldé faatu ci 11 fan ci weer août bale passé, te moom dañ ko fale woon ci weer mai ci atum bu ñu nekk nii. Nouwa Menkeli, Bissau, RFM.
Ministre Israël bu yor lépp lu jëm ci wàllu ba kaaraange mu nga Rabat démb ba léegi, mu di ab tukki wi nga xamante ne Benny Gantz mu ngi ko fay def ngir gën a dëgëral coopération bi lépp jëm ci wàllu kaaraange diggante ñaari réew yi, at gannaaw bi diggante ñaari réew yi jaaraate yoon, ak jamono ji nga xamante ne itam diggante Rabat ak Alger ci jafe-jafe lañ nekk, tension moo ca nekk. Ki toogal mbootaayu xeet yi ca Libye démissionné na, mu ngi wuyoo Jan Kubis. Démb la tekki ndombal tànkam, mu ngi cosaanoo Slovaquie. Moom nag janvier kot la fa commencé woon door di liggéey. Porte parole bu secrétaire général mbootaayu xeet yi moom waxul kañ lay jógee foofu ca poste boobee, moom Jan Kubis, waaye nee na Antonio Guterres dara bettu ko ca secrétariat beeg conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi. Li ñu bëggoon moo di ñu jëlee poste ba Genève yóbbu ko Tripoli ngir gën a jege ña nga xamante ne ñoom la ñuy waxtaanal, waaye moom Jan Kubis moom giseewu ko woon noonu, bëggeewu ko woon noonu. Démission ba nag am weer laata élection présidentielle bi fas yéene am ca Libye 24 ci weeru décembre gi ñu dëgmal. Ca France lañ koy jeexale ak Nicolas Hulot mi nga xamante ne nee na bàyyi na lépp lu jëm ci wàllu politique, maanaam daal génne na boppam ci vie publique bi. Ministre ba woon tey la ko xamle ci suba ci télé bi di BFM TV. Nicolas Hulot dañ teg ci ndodam ay tuuma jëm ci wàllu agression sexuelle, naka noonu itam viol, waaye moom weddi na ko. Nee na itam jóge na ci présidence d'honneur bu fondation wa nga xamante ne moo di fondation, ndax nee na bëggul ñu tilimal derug boobee fondation.
Mara di Italie, tuuma yi mujj na ko weex de.
Ah, moo ngoog.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Georges.
RFM
Sport. Gannaaw Georges Diop ak bitim réew, dañuy dalal Soda Thiam ak tàggat yaram. Maa ngi leen nuyu, Soda.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Dañu koy door rek wàllu football, Jaraaf bu Ndakaaru bi nga xam ne léegi match à domicile am ci stade Iba Mar Diop la koy footballé.
Di foo xamante ni sax mën nañoo jàpp ni ci biir goxam la, di ay match nag yoo xamante ni comme ni nga ko waxee mooy yi nga xamante ni moom la war a dalal ñeel championnat bi. Mu di ab dogal goo xamante ni nag loolu dina tax rek ñi di joueurs yi gën a daal di soobu ci fii, waaye tamit gën a motiver.
Ak naka noonu tamit supporters yi nga xamante ni ñoo ëpp lu ñu ëpp na loo xamante ni ñi ngi fii ci biir Médina, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu club bi di Léonard Diagne, ñu teewluy kàddoom ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Ba nga xamee ne stade Demba Diop tëj na boobu ba léegi, umpalewuloo ne Jaraaf match bu mu doon recevoir dafa dum faraloon di dem soit Pikine wala li ci ëpp sax Guédiawaye lañ doon recevoir, Amadou Barry wala stade Ibrahima Boye. Mu di foo xam ne tamit xaw na sore ak suñu base bi, ndax suñu supporters yi ñu si ëpp daaw ñoo na mun a ñëw seetaan si seen équipe. Et ginnaaw loolu nag dañu toog réunion de bureau ak président Cheikh Seck, ñu teg problème bi, toog waxtaan ci la ñu d'accord ne war nañ mun a recevoir Iba Mar Diop. Ñu jege direction stade bi wax ci, am ay travaux sax yu ñu fa jot a def. Ensuite ñu ne léegi nag nañ informer Ligue sénégalaise de football professionnel, yëgal ko ne pour saison wu ren gi Jaraaf foofu la bëgg a recevoir. Leneen tamit li gën a tax ñu jàpp ne Médina, ndax xam ngeen ne ñu si ëpp dañu naan Jaraaf de la Médina, bien que officiellement ASC les Jaraaf de Dakar la, waaye depuis lors ndax li ñu doon entraîner terrain école Médine, donc ñu si ëpp dañu naan Jaraaf de la Médina. Donc tey bu ñu ñëwee Iba Mar Diop, dañu ñëw ci suñu fief, parce que foofu boo ko xoolee am na ñetti section supporters yoo xam ne xaw nañ jege stade mbaa wër nañ stade bi, muy section Médina ci boppam, section Fass Colobane Gueule Tapée, boole ko ak section Grand Dakar Point E zone B. Ñooñu ñëpp stade bi dina leen jege, dinañ tax ñu gën a mën a ñëw. Ñaareelu mbir bi tamit mooy 4 at yi ñu dem di football yi fee tamit, si suñu billetterie, si mbirum finance yi tamit xaw nañ ko sentir, parce que dañ doon jouer à perte, ndax ñëpp duñu mën a ñëw, public bi du ñëw.
Kon ci gàttal, waxtu dellu na ca ndaala des ba léegi ci wàllu football, waaye jaaxle gu ci ñeneen ja moo di jamono ji ñuy football Coupe d'Afrique bi dafay tombanteeg ñu nekk ci élection locale fii ci réew mi. Ndax du ci indi salfaaño, ministre des sports Matar Ba am na leeral yu mu ci indi.
Waaw, ndaxte gannaaw moom ministre des sports, bëri na ay dirigeants football yoo xamante ni jamono jooju ñoom dañuy nekk ci li nga xam ne moom moo di élection locale yooyee, comme ni nga ko waxee, di yembook ca jamono ja ñuy organiser Coupe d'Afrique ba fële ca Cameroun. Moom ministre des sports Matar Ba nag xamal ñu ne loolu du am benn gàllankoor ci participation gaynde ci googu lekkaan. Ñu teewlu kàddu Matar Ba ci micro Youssouf Bodian.
Ñiy xalaat loolu, c'est que dañ ko tënk ci jëmm, te organisation du jëmm, du présence physique. Organisation mooy anticipation, mettre li nga war a mettre yépp sur place. Kooku boo nekkee feneen it di nga ko mën a coordonner, te du tere nag ñuy dem di ñëw. Loolu mënut a ñàkk. Mënuñu bàyyi élection locale yi complètement, mënuñu bàyyi Coupe d'Afrique bi complètement. Donc question de présence la, te ministère nag du ministre bi rek, dafa am ñëpp ay autorités yu fa ne ba nga xam ne bu fa ministre bi nekkul am ku fa war a mën a ne. Li ñu jàpp mooy suñu liggéey en général bu compétition bi commencé du bari, parce que fekk nañu anticiper ba def li ñu war a def lépp. Présence bi dem seetaani match la, galvaniser des fois troupes yi, lu demee noonu, te defe naa ne du am benn jafe-jafe.
Léegi kàddu yi leer na, kon du am benn jafe-jafe. Ministre des sports Matar Ba moo ko wax. Bu Sadio Mané doonul candidat rek day baax na, des yëpp mën nañ ko muñ. Football ci bitim réew, ñu waxtaane Ligue des champions, juróomeelu bëccëg bi dañ koy yeggale.
Waaw, tey jii nag Manchester City Paris Saint-Germain mooy bokk na ci jogante yi nga xamante ne moom moo gën a fës. Loolee di am bu 20h jotee. Enjeu bi nag gis nañ ni bokk na ci xëccoo première place ba nga xamante ni jamono ji waa Manchester City ñoom ñoo fa nekk di jongante itam boo xam ni da ngeen ko mën a am en direct ci rajo Futurs Médias. Ba tey lu soxal poule A boobule, le Club Bruges dina dalal Leipzig. Ci wàllum poule B bi nag, Atlético Madrid moom mooy dalal kii di AC Milan nga xamante ne nag moom dafa nekk ay jafe-jafe, ndaxte ñeent jongante yi mu amalagum benn poñ képp la ci am. Match boobee nag nara doon match bu metti, ndaxte ñi ñuy duppee les Colchoneros di waa Atlético, ñoom it daañu def seen kéem kàttan rek ba gagné match boobu ngir mën a desandi ci xëccoo lii di qualification. Ci wàllum poule B bi ba tey, Liverpool bu Sadio Mané moom mi nga xam ne qualifié na ba noppi dina jàkkaarloo tey ji ak FC Porto. Ci groupe C bi, 17h45 Besiktas dina am kii di Ajax mi nga xam ne moom it qualifié na ba noppi. Sporting Portugal di dalal kii di Dortmund. Ci groupe D bi, Inter Milan di am Shakhtar Donetsk 19 bu 20h jotee. Real Madrid mi nga xam ne moom moo féete ca bopp classement bi ak juróom-ñeenti poñ, moom it dina dem wutali, dina génn ngir dem fekk ji kii di Sheriff Tiraspol. Bu fekkee nag ñoom club merengue boobee am nañu ndam, daañu rek am seen ticket gi leen di yóbbu ci huitième de finale, Mohamed.
Bàyyi football, waxtaanee basket ak Tournoi monté bi nga xam ne démb lañ ko jeexal.
Ak Guédiawaye Basket Academy mi nga xamante ne nag moom moo ko daal di gàddu ci kanamu Flying Star, gannaaw ba mu ko daanee 52 ci 43. Gannaaw loolee nag ñu daal di sampab laaj, xool lekk niveau li nga xam ne moom moo di deuxième division bi fu mu toll. Kii di secrétaire général bu direction technique nationale bi jàpp ni niveau bu baax la jamono ji, te lépp nag la ko waral moom moo di liggéey bu am solo bi nga xamante ni formateur yi ñi ngi koy def. Ñu teewlu ay kàddu Chérif Aïdara.
Deuxième division bi, seet nañ que ni depuis quelques années quand même am na amélioration bu baax sur le plan tactique, parce que avant boo doon xool deuxième division bi, gars yi dañ doon utiliser physique bu bari. Physique baax na, mais tactique en général bokk na ci li tax ngay gagner match, parce que basket jeu d'intelligence la, intelligence en mouvement la. Donc il faut nga utiliser tactique bu bari pour mën a nax équipe bi ngay jonkonteel. Donc loolu lu am solo la, te seetlu nañ que ni léegi équipe deuxième division bi dañuy utiliser tactique bu bari. Feeñ na ci tournoi monté bi. Voilà, équipe yi, coach yi, sur le plan tactique aussi dañuy commencer di outiller seen joueurs yi, di leen préparer pour l'élite. C'est très important pour joueuse mu bañ a bàyyi ba àgg première division pour commencer dugg ci yenn aspect tactique yi. Donc loolu satisfaction la pour basket sénégalais, di féliciter coach yi ci loolu.
Mu ne woon Chérif Aïdara di secrétaire général bu direction technique nationale bu fédération bu basket bi, nekk tamit kay tàggat équipe bu US Ouakam bi. Ba léegi nag Mohamed, coach adjoint la woon, waaye saison gi di ñëw moom moo nar a toog ci banc bi jiite ko.
Mooy officiel.
Mi ngi noonu.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Soda Thiam.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 11 recours ak benn, L'Observateur nee nañu moom la ministère de l'Intérieur becc ci taabali Cour suprême. Ubbil yéenekaay bi. Parti politique yi, coalition de parti, seen liste candidature yi ñu déposé woon am ca yooyu préfet yeeg sous préfet yi dañu leen rejeté woon. Ñu demoon joytu ju ko ci cour d'appel yi. Cour d'appel yi am yu bari yu mu ci validé waat, préfet yeeg sous préfet yi ne duñu ko dégg. L'Observateur nee nañu coow loolee teere ji na ci Cour suprême. Ministère bi leen jaboote di ministère de l'Intérieur moo sant agent judiciaire de l'État bi mu yóbbu recours ya. Recours ya mi ngi soxal ñaari liste ci Ndakaaru, juróom-ñaari liste ca Ndar, benn ca Matam ak benn ca Ziguinchor. Li ministère intérieur bëgg moo di Cour suprême arbitré giitoo gi am ci diggante borom liste yooyee ak préfet yeeg sous préfet yi leen invalidé woon. Source waa nañu ñooñu Bougane Gueye Dany di waa Gëm sa bopp ca Ndar. Li tax ba cour d'appelub dëkk ba rejeté waat seenub liste moo di seen mandataire ba moo defu recours bi ci àpp bi ko yoon may. 3 fan la amoon ngir defub recours. Sud Quotidien nañu ak ni ñu gisee yëfi ni li muy wund moo di élection locale yi ñu jëm naruta sedd ci benn boor, ne 2 fan ñett ñu dégg ci réew mi fitna baa wax ju ñagas ci politique bi. Préfet yi, cour d'appel yi nekk ci ak bëjëw gu rëy. Sénat di Commission électorale nationale autonome bari ñu fare ci kujje politique yi, ñu jàpp ne moo war a mujjee wax ci élection ndax seenu mandat jeex na ci démbi daaw yi. Vox Populi xëy ab jàngat bu mu jëmee ci anam yi ñuy fale nit ñi ci élection locale yi, mu di ak raw gàddu. Journal bi gis ci ndëgg sërëx di piège yu ci am, muy ci ki bëgg a falu di ci ki war a fale. Yéenekaay bi teg ci teg kaa bi di ci kaa ak i kàngam, mu di Moundiaye Cissé, ONG 3D, bokk ci société civile gi, ak Ababacar Fall di expert électoral. Élection locale yi, enquête yéenekaay nee nañu ca mairie bu Ndakaaru, Abdoulaye Diouf Sarr mi waa Benno Bokk Yaakaar samp ak Barthélémy Dias mi candidat bu Yewwi Askan Wi, daanaka ñoom ñaar rekk la ñu ciy dégg, waaye am na keneen ku nekk ci seen kaw, mu di Doudou Wade, candidat bu coalition Wallu Sénégal. Ki jiite coalition Wallu Sénégal di Abdoulaye Wade, enquête mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi koy séntu ci réew mi fii ki fan ngir mu ñëw jàpp ci campagne yu jarbaatam bi di Doudou Wade. Ñoom waa Wallu Sénégal, seen tête de liste ba ca Ndar di Mayoro Faye moo nekk ci xët mu njëkku L'Info, nee na alternance la ñu soxla ca Ndar, te muy Mansour Faye ma fa nekk di Mary Teuw Niane ma fa bëgg a nekk ndii xëy ndax ñoom ñaar kiif kiif. Waa Ndar ñoo war a jóg jël seeni responsabilité, xamal leen carrément ne doy na sëkk, changement la ñu bëgg, dañoo sonn ci waxi kese yi. Waxi mi Sénégal 2020, Ndeye Fatima Dione mi doon wax ne dañu ko violé ba ëmbal ko, L'Observateur nee nañu coow la far na mujj ci guerre de plainte. Aminata Badiane mi jiite comité d'organisation bu Miss Sénégal porté na plainte Mariama Kébé di Mamiko, porté plainte Kader Gadji, ba porté wala plainte ñeneen ngir ragub deram. Ci jamono jooje, yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax ne am nay organisation féminine yu nekk ci réew mi yu jóg ñoom it ne dañuy plainte Aminata Badiane ak comité organisation Miss Sénégal, ba noppi taxaw ci wetu Mamiko ngir jàppale ko. Enquête dina kay nañu moom kay mbir yi jamono ji mi ngi mel ne sabar gu tas. Amina Badiane ànd na ak avocat ñu def seeni plainte, te moom ci jëmi boppam ay plainte nga koy yot. Source waa nañu moom li ko jaaxal ci wax ji moo di ndaw sii di Alberta Diatta newoon Miss Sénégal 2019, moom it aw turam ñoo ngi koy jaabaa jonge ci réew mi, di ko ŋawta ŋawtee ci wax ji, te ba léegi kenn déggul mu wax ci. Journaliste yu Source A nañu jéem nañoo jokkoo ak moom, waaye yëf yi antuwul. Muy moom di Fatima Dione mi waral mbaboor mi. Ñu booru ba ci journal Libération, xooli xibaar bu yéeme ba fa nekk, mu di mafia.
Gu rëy gu am ci pièces détachées yu oto yi. Ay saay-saay ñooy sàcc oto jàmbur yi ci Ndakaar, yóbbu ko Sindia, dugal ko ci génn kër, tas ko, dépiécé ko, jaay ko. Benn waay bu ñu naan Okongo Clément Tony, ñu gën koo xam ci Tony, dib jaaykatu pièces détachées bu siiw lool ca Difoncé, moom la ñu ko daan jaay. Journal bi nañu ci ñi séq mafia bi, jàpp nañu ci ñoom juróom-ñett ci diggante Ndakaaru, Malicounda ak Sindia. Ca Yëmbal Nord, Les Échos mi ngi ñu fay wax benn waay bu fa doon tëddee ay doomam yu jigéen ngir am pouvoir. Ci benn secte bu nekk Nigéria ci la dugg, ñoo ko sant ngir mu violer ay doomi boppam yu jigéen ngir mën a am pouvoir. Lu ko may doom yi dañuy dee.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi moo di gis-gis. Yegg si nañu ci ñu jëmee ko ci charte non violence bi nga xamante ne ji kon ay kilifa yu fare ci société civile bi ñoo jël initiative bi jëm ci fexe ba ñi séq géew politique bi àndandoo bokk ko siifee ngir daal daray fitna bañ a am ci élection locale yi ñu dëtmal. Coow am ci, ñu dégg kii di Ousmane Sonko mu ne moom du bokk ci ñu koy signé. Loole kon ngir waxtaane ko gis-gis yu waroo yi ci am, ñoo ngi ci waxtaan wi ak Bassirou Diomaye Faye, muy président bu mouvement des cadres du parti Pastef, du parti politique bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite. Bassirou Diomaye Faye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu.
Abdou Mbow, honorable député, mooy porte-parole adjoint bu APR. Abdou Mbow, maa ngi lay nuyu.
Mamadou, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp.
Jërëjëf Abdou. Baal ma ma dooree waxtaan wi ak Bassirou Diomaye Faye jëm rek ci charte non violence bi nga xamante ne ji kon dégg nañu Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, mu ne du ko signé. Ndax ñi nga xamante ne ji ñoo ngi ñuy déglu, yéen waa parti Pastef, yow miy wax ci seen tur, man nga dellu si waat ak ñun ci li motiver position Ousmane Sonko boobu?
Waaw, dañuy jàpp ne bu fekkee ne rek ñi nekk ci langue politique bi dañu bëgg bàyyi wala ñu moytu wala ñu wattandiku lépp luy andi fitna ci langue politique bi, am na ay charte yoo xamante ne yàgg nañ fi, ñu ngi fi, ne buñ ko doxalee rek jàmm dina am ci réew mi. Ma bëgg ci citer rek suñu constitution dëkk, ci nu mu wattandiku ak ak yelleefu doomu aadama ak yemale ak wattandiku lépp luy liberté civile ak politique fii ci Sénégal, muy liberté d'opinion, liberté de presse, d'association, de réunion wala liberté de manifester. Et que bu fekkee ne am na ay nit ñoo xamante ne jóg nañu pour wax ne dañu bëgg jàmm sax ci réew mi, surtout ñu bàyyi lépp luy fitna luy jóge ci lan waa way politique yi, am nañu fi ñu sukkandiku fu gën a kawe charte bi nga xamante ne moom lañ ñu bëgg a signéloo. Ndax li wér te wër mooy charte bi am, charte bi ñuy waajal du gën a kawe mukk constitution. Constitution mooy loo xamante ne moo féete bépp charte ci biir réew mi ci kaw. Te charte bi tamit mënul ala kulli haal woroo ak constitution, ndax lu woroo constitution dafay dal di nekk lu illégal ci biir dëkk bi. Mais malgré même que suñu constitution dëkk tënkuñu ñun ñëpp ñu nekk ci langue politique ak ñu ci nekkul, ci utum jàmm ak ci doxum jàmm ak yeneen charte yi nekk ci réew mi, suñu kuréel gi ñu bokk muy M2D, depuis le 21 mai la njëkk a signé suñu pacte de Bignona, muy déclaration boo xam ne dañ ci woote jàmm, woo ci bépp langue pour classe politique bi, que ñu nekk ci pouvoir, ci opposition bi, ci leader d'opinion bi, ci société civile ak ci mouvement citoyen. Ñu woowee ko pacte de Bignona, jël ci juróom-ñaari engagement yoo xam ne benn bu ci nekk daanaka sax doyoon na pour jàmm sax dakk ci biir langue politique bi. Kon bu ñu amee loolu yépp, am suñu statut parti yoo xamante ne engagement bu ñu ci jël mooy respecter valeur essentielle ak principe de la République ni ñu ko définir ci biir constitution bi. Bu ñu toogee duñu laajaat charte, dafay mel ne rek kenn koo xamante ne jox nañ ko daanaka nganaay gu mag a mag a mag a mag a mag pour mu dem jixaad lépp, xeex lépp luy violence, muy laajaat nganaay goo xamante ne daanaka amatul solo bu fekkee ne bëgg na jóg pour xeexe ci loolu.
Très bien.
Ni ma ko misaalee sànq ci tubaab, dafa mel ni ci arsenal juridique bu ñuy am, boo ko jëlee ci constitution bi ak ñun suñu engagement bopp bu ñuy jël ci déclaration de Bignona ak suñu statut parti yi ñu bokk yëpp, bazooka la. Et que léegi lu ñuy demandé nii muy charte, Ala kulli haal mënul gën a kawe loolu. Daanaka dañuy dem laajaat rek beneen paaka pour dem xeex ji violence bi, waaye am nañu lépp loo xamante ne doy na pour xeex violence ci langue politique bi.
Bassirou Diomaye Faye, maa ngi ñëwaat ci yow, honorable député Abdou Mbow.
Jërëjëf.
Maa ngi jéggalu ci xaar bi. Laaj bi moo di charte non violence bi ñuy wax, bari ñu ko rafetlu, bari it ñoo xamante ne bon, dégg nañu waa parti Pastef, Ousmane Sonko, position bi mu ci am. Laaj bi ci sa gis-gis moo di charte la bopp buñ ci sukkandikoo mën naa woo andik dal ci géew politique bi, wala da ngaa jàpp ne lii Bassirou Diomaye Faye jeexale sànq mu di am na yu fi nekkoon yoo xam ne bu ñu ko doxalee du ñu soxla lii?
Waaw, jërëjëf. Xam nga, d'abord li may rafetlu rek mooy, xam nga, bu ñu nekkee ci réew, képp koo xam ne yëkkati na loo xamante ni dafa ne moom dafa bëgg jàmm am ci réew mi, dafa doon loo xamante ni ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci Benno Bokk Yaakaar, voté ci wàllu nguur gi, dañu koy rafetlu, ndax àdduna aussi, je pense que noonu lay demee. Kilifa dafay wax jàmm di ko def. Muy benn. Beneen bi, maa ngi dégg léegi monsieur Faye mu ne waaw, am na constitution, dëgg la, am na ay loi, dëgg la, am na ay yeneen, dëgg la, donc waruñu ñu proposer charte. Ba pare moom ci biir waxam mu ne ñoom proposé nañ charte boo xamante ni mënut a nekk ci kaw constitution bi. Xam nga, loolu déjà ay wax la yoo xamante ni yu waroo la. Loolu li muy wane rek mooy ñoom fi mu toll nii, lépp loo xamante ni war nañ ko mën a wax pour jaxase xelu nit ñi, dinañu ci nekk, parce que ñoom ci loolu la ñuy xëy suba ak ngoon. Waaye li am ba des mooy li Ousmane Sonko wax, muy seen njiit, moom mooy moom faalewul kenn, nawul kenn, du signé benn charte, te amul kenn koo xam ne jox na la cër ci réew mi ngay wax mu lay déglu. Loolu moom mooy li nga xamante ni waxoon na ko tey jii ci conférence de presse, dëggalaat na ko. Donc li muy wane rek mooy, gis nga, nit bu fekkee da nga nekk kilifa, nekk ci réew, constitution naam am na fi, loi ak règlement am na fi. Ñii nga xam ne ñoom ñoo jóg ñuy ay chef religieux, nekk société civile, ñoom li ñu bëgg rek moom mooy jàmm am ci réew mi. Te nit nag su fekkee ne dafa ne jóg naa pour que am initiative pour jàmm am ci réew mi, je pense que bu fekkee kilifa nga, am loo xamante ni moom ngay artu ci réew mi ak looy yéetu ci réew mi, wax bu rafet wala wax bu neex sax sarax la. Olof Njaay loolu lay wax. Waaye du ma signé dara. Ñi nga xamante ne nii ñoom la àndal sax ñu war a def réunion ak ñooñu initier charte bi tey ci ngoon, réunion guñu, mu ne man du ma signé. Loolu mooy d'abord ñi nga àndal nawoo leen, nawoo kenn ci réew mi. Képp kuy jëf initiative, amul kenn loo xamante ni farataal nga ko. Gis nga, réew jàmm moo ko lal, te ci jàmm rek la ñu mën a am ay élections libres, transparentes et démocratiques. Ñun de, képp koo xamante ni yëkkati nga initiative ne man kat dama bëgg jàmm am ci réew mi, bu boobaa dinañu ko siife, parce que xam nga lu tax? Ñun jàmm moo jik réew mi, te loolu moom la ñu xam, ci la ñuy dox. Duñu wax wax bu ñaaw, duñu am lenn loo xamante ni dinañu ko def pour jaxase xelu sénégalais yi ne leen nangam bi am na wala nangam bee am na. Li am daal mooy, gis nga, nit boo dee kilifa da ngay wax wax bu rafet, naw nit ñi, bañ a jàpp ne yow rek yow yaa am dëgg goo xamante ni war nga koo mën a wax nit ñi déglu la. Donc je pense que loolu
Foofu bëggoon naa fi am xalaatu Bassirou Diomaye Faye. Bassirou. Donc bi ñu tegee xalaat bi, Ousmane Sonko génn wax, ñëpp dégg, mu ne moom bokkul. Wax jooju, est-ce que yaakaaroon ne day tax nit ñi dëkkal ko, am fuñ ko dëkkal ci ne doxul ci jàmm, nitu fitna la, tax amul woon weneen doxalin wu c'est-à-dire wu gënoon a woyof, même bu fekkente ne du ko def sax?
Gis na, déedéet, nit loolu nag mooy yëfa naafeq yu ñu moytu. Naka ngay def waxee loo xamante ne da lay wóor ne doo ko def? Mamadou, mënoo wax loolu, mënuñu wax ne day wax li même bu fekkee ne lu ko def. Loolu mooy yëfu naafeq yi ñu war a bàyyi Sénégal nag justement.
Bassirou, dafa mel ne déggoo li ma la wax de.
Non, dégg naa ko bu baax.
Non, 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 néew ma même néew ma bu mu wax lu mu dul def wala bu dama ne.
Non.
Waxin bi mu waxee ak ni mu ko waxee, ndax du tax nit ñi dëkkal ko fenn fi? Déclaration moom moo tax di wax, mais bu junju ma fi, non, attends, attends, attends.
Sa wax ji yemul woon foofu.
Junju ma fi waxi naa fekk, bul ma wax loolu ma waxul.
Non, da nga ne ndax ci rafetul woon mu wax leneen même bu fekkee ne du ko def, loolu nga wax.
Allez-y.
Sa même bu fekkee ne du ko def, loolu nag moom la ñu lay wax ne nit bu dee wax lu mu narut a def, waxu naafeq la, te duñ bokkuñu ci. Loolu kay c'est un principe. Maintenant ñun duñu wax lu ñu dul def. Abdou Mbow mii di wax ne suñu président dafa wax ne respecté wul kenn, nawloowul kenn, te dëggal na ko tey. Bu génnee fi ko président Ousmane Sonko waxee ci bu muy moom ci boppam, man ma bàyyi politique. Gis nga, njiit du toog ci rajo di wax loo xamante ne du dëgg. Loolu dañ ko lu ñu war a moytu la.
Xam nga yaa ngi wax, xam nga yaa ngi wax waxi naa féq di attaquer nit ki, di ko wax waxi lu dëgg, te lii mooy ak réewande quand même. Je suis désolé, mais Bassirou Diomaye Faye, lii du yëfu nit. Maa ngi jéggalu. Abdou Mbow, Abdou Mbow.
Oui.
Voilà, ñu bàyyi la nga tëj waxtaan bi.
Waaw, xam nga li may wax rek mooy man de, wax dëgg Yàlla, kenn du ma dégg ci rajo may wax loo xamante ne nii naka sudul noonu la. Man li ma wax dafa leer, parce que Ousmane Sonko moo ko wax tey jii ci boppam. Dégg nañ mu ne man amatuma intermédiaire sama diggante man ak chef religieux yi, parce que loolu moo ko wax. Parce que li ñuy wax aussi du waxu jaaw, li ñuy wax aussi mooy loo xam ne moo am. Moo ne man du ma signer benn charte. Tey jii mu defaat conférence de presse ne du ma ko def, dëggal ko. Donc ñin dama ne nit bu dee njiit nga, da ngay wax wax joo xam ne moo rafet. Wax nga ko sànq, gis nga àdduna, wax bu rafet sax sarax la. Parce que àdduna bu fekkee ne da nga nekk kilifa, ñu ne ay kilifa jóg nañ pour am jàmm, mais li gën mooy man kat pare naa pour jàmm am, waaye non, du ma signé dara. Loolu moom mooy faale woon nit ñi ba pare. Aussi cadre am dañu war a waxtaan tey ci ngoon. Moom mu ne du ma def nangam te ñooñu giseeguñu. Loolu mooy ñi ma àndal, lu ngeen mën a wax it nawloo ma leen. Donc ça aussi, ce sont des déductions yoo xam ne moom moo am. En tout cas ñun jàmm la ñuy ñaan ci réew mi. Charte yi ñu ngi koy rafetlu, di rafetlu ñi nga xam ne ñoo jël initiative bi, te bépp kon initiative boo xam ne jóge na ci société civile, chef religieux yi wala leen pour indi jàmm ci réew mi, ñun pare nañ pour engager wu ci loolu, parce que loolu moom mooy indi élection libre, transparente ak démocratique.
Jërëjëf Abdou Mbow, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Fàttali auditeurs yi ñu doon déglu ne yaay porte parole adjoint bu APR bu weesoo ndombal tànk député li nga amee ci Assemblée nationale. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, Abdoulaye Diop ne woon ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène ak Barthélémy Mbissane Ngom, service digital ñu àndoon ci ak soxna Yacine Pouye, régisseur d'antenne Pape Oumar Diaw Pod. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti dañu leen bàyyee ak soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak tàgge yi ci rajo Futurs Médias. Yàlla ñu Yàlla dooli jàmm, ñu yendoo jàmm.